Naa ñëpp fii laay tàmbali yéen ci sunu revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simbalee xuy gonjox ma wax la li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne àllaa ku bër ilaa Tuuba, ilaa Tuuba la mbooleem seen yëgle kaay yëpp xëy a dondoo. Yëgle kaay gi ne wax ci li nga xamante ni moo di màggalu Sëriñ Tuuba Xaadim Rasuul gi lee duuma leen nëbb leen lépp laa leen tegal ci taabal ji. Déglul Tribune. Yëgle kaay naan man moom kay xanaa bala ngay sori nga àgg ca fa nga xamante ni moo di ca Daaru Tanzil, ab automobiliste laa la wax ci jëmi boppam moo dal ci kaw benn femme. Yëgle kaay gi ne ci buntu këram moom daal daa toogoon di féexlu. Yëgle kaay gi naan man mu ne namax ci kawam ba pare daal di daw ñam ay tànkam. Waxoon naa leen ko, dinaa leen ko waxaat, chauffeur si daw ndànk dal ndànk dara du ko gënul ci màggal gi de. Yëgle kaay gi naan man diggante Louga ak Daaru Muxti ci jëmi boppam laa la wax ab daje moo fa am. Yëgle kaay gi ne ab camion waa moom ci jëmi boppam laa la wax moo dajee ko taxi. Xam nga mbir ma nu mu demee ak lu ko indi, ab bis ci jëmi boppam moo jógee ci ak wetam daanu ci geneen wet ga. Ba mu daana ci geneen wet ga nag, camion ba ak taxi ba yépp ne namax ci kawam. Te kat kaay ma xamal la, bis ba ci jëmi boppam yebul woon kenn. Xam naa daa yàkkamti woon di nal na la ngir dem wuti li nga xamante ni moom moo di ab luyaas bu mu doon jëleek lu ni mel. Ci jamono ji ñuy àddoo ak yéen, amaguñu benn bilan buy wane ni diw faatu na ci mbaa diw blessé na ci. Yëgle kaay gi naan man li ci am ba des daal mooy accident gi moom am na. Bis ba daanu na, camion ba ak taxi ba dal nañ ci kawam, nee nañu na wax ci moom. Bis ba nag xel ya mu doon daw ngir daw jëliwaat aw luwaas xëy na moo ko yóbbee lu nu mel. Mani yaru dal teey dara da koo gënul ci yile bés, bésub Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul bile di màggal gi. Bis bu mu fonk la de. Mani bis bile la masa woote ni bis bi bu del seetee na ngeen ma ci sant la Yàlla. Mel ni bu doon ni kuy ndimbal la. Mën nañ ci bisu màggaluk Sëriñ Tuubaa gile moom Sëriñ Tuubaa ci la ko sàkkoo ngir mbooleem seen jullit yépp la wax ànd ak moom ci li nga xamante ni moo di bis bile, sant la ko ci Yàlla suñu boroom. Moom nag àdduna. Yëglekaay gi naan man wax ci naan cant ga nag ren di bernde dara da ko cee féetewul kaw. Yëglekaay gi naan man daan ne nag xeebu ma de, déedéet. Boo déggee ñu naan ginaar ba gileem, maanaam ki nga xamante ni ginaar képp rek dong la am ca bis ba, na ko jël lewtal ko sante ko Yàlla suñu boroom ci bis bile. Waaye itam ki nga xamante ne mën na xar mbaa bëy, yëglekaay gi naan man nag ba ci gileem na ko def ngir sante ko bis bile. Waaye ka def itam bu mu ko yéem te xam ne bis bi toll na lu ko raw. Yëglekaay gi naan man moom kay ci Tuuba la waaja doon wax naan buntu kër Mbàkke Mbàkke boo romb yow nanu fa nag. Yëglekaay gi naan man ak sax ñi santul Mbàkke. Observateur ni ma loolu koy dox na. Yëglekaay gi naan man te am na solo, waaye laataa nga ci sori kaay ma xamal la. Ma ni ko nga ne mu ni ma benn xale bu jigéen, ab femme la kuy kay du xale sax ndax mag la, am na 40 at ak nangam. Moom ci jëm boppam laa wax day nax ñi nga xamante ne ñoom ñoo di sëfoor yi, rawatina ñuy yëngatu ci wàllum yàngu. Yëglekaay gi ne 6 million la nax sëfoor bi lee. Ah, xam nga lu mu ko diggoon aw visa. Yëglekaay gi naan man ba bu redaari ñam ay tànkam daw dugg ci àll ñamu nax bari na de. Yëglekaay gi ne bañu ko ngoyee daaj nañ ko ci kaso bi de. Moom kay lu mu gàtt gàtt 6 weer yi mat. Yëglekaay gi ne nañu waxaat ci màggalug Serigne Touba Xadim Rasool gi le. Serigne Mamor Mbacke ci L'Observateur. Yëglekaay président Touba ca kanam yëkkati ay kàddu wax nag ci li nga xamante ni moo di bis bi te naan lan moo tax dëkk bii di Touba waa profité wul li nga xamante ni moo di 630 milliards de francs CFA yi nga xamante ni moom la ñuy générer ngir màggal gi. Ubbil yéenekaay bi ci lu jëm ci wàllum éclairage dëkk bi gën a leer, yoon yi gën a neex, wàllum santé, assainissement nag yow ak défi bu nganda ngand boo xamante ni dina mën a accueillir lu ëpp 6 millions 500 pèlerins yi nga xamante ni ñooy tàbbi ci dëkk bi le. Maa la ko wax moom kay mbooloo fii tàbbi. Lu solo yëgle kay loo wax mu ni ma grand màggal sa dimanche niki subaak jàmm ci dimanche bi, Touba capitale de la foi et des foules. Maa la ko wax, foi ngëm moom boo koy wër yëg sil biir Touba, waaye mbooloo itam boo koy wër neel sa mbax Touba xool influence exceptionnelle. Yëgle kaay gi naan man moom koy xam nga lu ko wane, jullit jumaa gi nga xamante ni moom la ñu amal ni ki démb fees dell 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 la def. Ci jox jamono yëgle kaay gi naan man Hizbut Tarqiyyah kenn mënta wax Touba te doo leen tudd. Ñoom nag la ñuy feete li nga xamante ni mooy seen 50 at yi nga xamante ni moom la ñu existé ci réewum askanu sunu gaal gile. Ñi nga xamante ni nag itam ñooy kilifay réew mi ak ñi nga xamante ni ñooy kilifay dëkk bii di Touba woote waat nag ñi nga xamante ni ñoo fiy ñëw di màggal si ngir ñu respect li nga xamante ni moom mooy sartu dëkk bi le, nañ ko respecté de. Direct News yëgle kaay naan man réewum askanu sunu gaal ngëm bokk na ci li koy doxal, rawatina économie bi nag yow. Ma ne ko nga ne mu ni ma 630 milliards de retombées, 5 millions yi taalibe ñii ñëpp. Yëgle kaay gi ne fas yéene ànd li nga xamante ni moom moo di màggal gile ca dëgg dëgg. Buñ ne nag dëkk bi doxalul koom-koomu réew mi fu koy doxal. Réew mi quotidien borom équilibre dootul crédo naan man aide au daara, dimbali daara yi ak ñi nga xamante ni ñoom la seen loxo jotul seen ginnaaw. Ah, da cee bokk de. Waaw, jox leen aw nag ak la koy togg. Xoolal ca ngaabu. Yëgle kaay gi naan man soxna Ayda Saliou Thioune mboolem seen kër yi ak sax fudul ngaabu nag laa la wax, yëkkati na ay nag ak la koy togg jox leen. Moo xam Touba, Thiès ba Mbuur ak gox yu bari. Yëgle kaay gi naan man ba ci prison yi, hôpitaux yi, bawul fenn, ñëpp la bëgg ñu yëg màggal gi lee. Réew mi quotidien borom équilibre nootu credo ne Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir nee na nañ dimbali daara yi ak ñi nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw. Sud Quotidien yëgle kaay naan man cëy la màggal des makaarimal axlaa. Ay way murit saadix yi ñoo Bëgg Serigne Touba. 18 safar 2026, ku jaar fa Touba yéemu. Le parlement, notre pays, nos voix. Yëgle kaay gi naan man yëkkati ay kaddu te naan wara taril hija ci yoon wi la. Yëgle kaay gi naan man loo xamante ni demoon nga ba naan lii te munta ne far mu ne moo am. Yëgle kaay gi naan man moom koy Serigne Touba Xaadim Rasul fi nu ko jaarale lépp, fépp fu mu jaar ba indi ndam nu mën a añ bay xéewlu tey di nar gaajoo ko bànneexu ci ay xéewal, ànd ak moom bis bi di ko ci sant la Yàlla yombul de. Sursu ay yëgle kaay ma jox ko kàddu ga, mu ne ma kaay ma limal la mboolem seen ñi masa doon xalifab Serigne Touba Xaadim Rasul. Ñu tàmbalee ko ci Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacke. Yëgle kaay gi naan ban premier xalifa de Bamba ca dëgg-dëgg moo ñëw wane yoon wi. Yëgle kaay gi naan man Serigne Fallou Mbacke le bâtisseur, maanaam moom ci jëmi boppam laa lax ba mu yëgsee dani aca nan nag nan tabax nag ciy borom chantier du siècle yi. Kenn du moom Serigne Abdoul Ahad Mbacke moo wane yoon wi dëgg, fexe ba kenn du jàdd mbaa ngay xotti war may dëkk bi lee. Serigne Abdou Khadir Mbacke, yëgle kaay gi naan man imaam donte yàggul ci xilaafa gi de, waaye ak njàmbaaram ci diine ñëpp mën nañ koo seede. Cey Serigne Saliou Mbacke, borom njurul, borom ngeejaan, njàpp ndal ak ndooka. Yëgle kaay gi di Source a naan man mooy le xalif de l'éducation. Yëgle kaay gi naan man moom kay da doon jàngale ak di yare. Yëgle kaay gi naan man liggéey ci tool yi, liggéey ci jëmm yi, rawatina ndaw yi. Saliou yéeg Sali xaali di jombaa jonge ci réew mi, askanu sunu gaal ñëpp naan la Serigne Saliou lu nu bëgg. Ci ginnaawam Serigne Baara Mbacke moom Serigne Fallou Mbacke. Yëgle kaay gi ne yëg si nag daal di doon sët bi nga xamante ne moo njëkk a toog xalifa, le xalif de la cohésion. Yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la Serigne Sidi Mokhtar Mbacke moo dikk ki projet, le temps des grands projets. Ubbil yéene kaay bi Serigne Mountakha Mbacke Al Bachir, la continuité et l'ouverture, bëgg yoon wi ci ak taalibe. Le Peuple quotidien yëgle kaay naan man ci xasde yi ni mu ko bëggee moom Serigne Mountakha Mbacke Al Bachir. Kaay ma xamal xasde yi ci jëm boppam nag dafa am njariñ ak lu rëy loo xamante ni moom lay représenté ci yoonu murit. Moom Serigne Touba Khadim Rasoul mi bind 7 tonnes 500, ma ne xasde yi am na fu mu ko toll. Kon nag nañ ko yëkkati tey duruus ak sikar turu borom bi kat fi mu ne kenn desul, moo xam sapeur pompier, gendarmerie, police, ñëpp laa la wax takk nañu ngir dimbali jaamu Yàlla yi ci circulation bi. L'Indépendant yëgle kaay naan man ma ne ba ci waa Senelec sax ñoom kenn demul ñu des ci bis bële seen o waaye ñëpp ñëw. Walf Fadjri quotidien loo wax? Mu ni ma xasida, prière à la grande mosquée, sécurité Touba pour Bamba. Le verdict yëgle kaay ne ma ne ko nga ne mu ni ma Serigne Mountakha Mbacké, l'âme d'un bâtisseur et de la protection de la nation, ci mbaax gi, ci woyof gi ak yaatu gi ak ni mu yére ñëpp njaboote leen ak ay jàmbaar. Tribune loo ca wax? Mu ni ma 132e édition du Grand Magal de Touba, gloire à Bamba, le serviteur du prophète. Lu ëpp 6 millions pèlerins ñoo fa séene tàbbi ci dëkk bi la ngir ànd ak Serigne Touba ngir sant la ko Yàlla ci bis bële. Maa ngi koy wax léegi, gis nga 3073 gendarmes, 211 wata, 91 motards, ñett ci ay drone, ñoom ñëpp laa la wax ñu ngi ci dëkk bi le ngir renforcer sécurité bi. Moo tax gis nga ko fi jéem naan da ngay sàcc, waaw, mbaa nga jëm fee jaay, mbaa nga def fi luñ fiy tere, des na rëkk sa ndigg. Ma ne dëkk bi dëkku Bamba. Yëgle kaa gi ni ma 4000 policiers moom la ñu mobiliser. Serigne Abdou Salam borom tegtal ak jàmmoo ne man de maa ngi woo mboolem seen ñi fi tàbb si ci yar ak tey dal, xam ni ñoom Touba gi jaamu Yàlla leen fi indi ak sant la Yàlla Serigne Touba. Tey ca këram nga ca mbëbëreel moom borom tegtal ak jàmmoo, xéewal la fa ne, bànneex ak tawféex, ku fa dem ni nga yëg màggal gi. Grand panel yëgle kaay naan man dund gu seer gi de moo ne mën nañ cee wax. Ma ne ko nga ne mu naan ma dund gu seer gi lee moo jaaxal fi mu toll nii tembe ñi nga xamante ne ñoom ñoo di borom kër yi. Ca dëgg dëgg mënees nañ leen cee dimbali. Sénégal dëkku événement la, bu nu jógee ci màggal ña nga jëm ci gàmm, buñ ci jógee ña nga jëm ci, ña nga jëm ci, ña nga jëm ci. Kon kay nañu dimbali ci dund gi ay màggal gi lee. Kon nag ñuy ñaan ñëpp dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Maa la ko wax sëy laati bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, ñu jaajëfal ñëpp, bëggee ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay. Waaw kay, waaw kaay, maa ngi nii ci kër sëñ Abdou Salaam borom tegtal ak jàmm Tuuba mu bëreel waay neex ba romb neex chatatatat, vraiment ci condition yi am solo la ñu teg. Macha Allah, kontaan nañu de, di kontaan ci waa Touba gépp nag, soppe yi ñu ngi may wooyee fu ne: Damel, kañ ngay jaar sunu dal? Damel, kañ nga fi ñëw? Hee moom kay mu ngi noonu rek. Damel moom seenum Damel la. Ñu jaajëfal waa Sédhiou, Matam ba ci ki coor fu waaye mën a nekk, jaajëfal nañu la. Ah waaye ki yor motoom bu mag di fananani, di fananani ba ni falax ci kaw ndaw sii, waaye lii duñu ci wax. Ah, duñu ci wax lu ko waral, loo ci loo mën a dawee yeeyu xël yooyu xël, loo ko mën a dawee ak loo yàkkamti ba ne namax ci kaw nit ki. Yàkkamti baaxul, yàkkamti baaxul. Teey leen, teey leen. Ah, àdduna dara daa jërul yàkkamti, moo xam ci tekki, moo xam ci tali, moo xam ci lenn lu jara war a tax nit ki di fanax fanaxee ka fatax fatax yi ba lor boppam. Teey leen te bañ a yàkkamti.
Li ngeen am tey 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 tey, ngeen jëfe ko tey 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 tey. Xam nga lan lañ war di fànnoo? Suba suba Yàlla. Moo tax li nga am diñ ci mën a dund normal, diñ ci mën a faj sa soxla, faj ci soxla yi ñeneen ñi, te doo yàkkamti. Bàyyi sa bopp ak Yàlla. Waaye bëgg lijjanti tey, yow tey am tey jour la nga war a lijjanti sa bopp tey, bëgg lijjanti suba, da ngay sonn. Yow na nay tey di sa yitte, yaa ngi ci présent, nay sa yitte, nekkal ci présent bi, lijjanti ci ba li nga ci war a def yëpp nga def ko. Li nga ci am tey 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 nga jëfandikoo ko. Waaw kay, waaye di denc fii ak korkoral naan ba suba naan nangam fooy bari le nan. Xanaa xamuñu kilifa yu bari am nañu lu ni gàññ, macha Allah. Xam nga seen secret lan la? Ah, suba suba Yàlla. Waaw, dangaa xam la na ca suba. Am na ñu bari tamit ay ndaw, lu tax ñu échec seen vie mooy yàkkamte gi ñuy yàkkamte ni te force tey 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 damaa war a am lii, damaa war a am lii. Yàkkamti baaxul. Tey leen ngeen dal. Ah, tey leen. Ndaw day teey dal. Gis nga ci jamono ji nga xamante ni war nga aw fas yaag say moroom, ñu ne ci fas woowu muy métti, ñuy jóg di daanu, nga ni ah waaye fas wi daal daa yéex, dama koy bàyyi dem wariwaat weneen. Booba say moroom a ngi ca fas wa rek, bala ngaa waraat weneen bay jóg bay di leen dab ñoom ñu yegg. Ah, jàppal ci benn mbir nga gëm ko te tarbiyu ko. Gis nga métier ak lu mën a doon, da nga koy bëgg nga tarbiyu ko, Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala dimbali la ci. Waaye yàkkamti fanax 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 fanax, bu tayee nga ne ci lii, bu subaa nga ne ci lee, foog ni yow daal ndaw nga, da ngaa war a xëy xëy am ay millions ca saasa. Loo lu muy demee? Ah, day méttee ci yow, te soo ko amul di nga ko jiiñ ku ne nag, diw la nangam, sama nangam, sama nangam, sama nangam. Duñu kenn du ci lenn, yow sa jëmm la yaa yàkkamti. Waaye waajur yi tamit may leen di ñaaxaat ci pression yi ngeen di teg seen doom yi, ngeen bàyyi ko. Waaye rek waaye dañ leen koo ñaan. Waaye jur wërta jël doomam di ko teg pression, tey nga am nangam, tey nga nangam, xoolal doom yi nangam ji, xoolal doom yi, xoolal loolu baaxul. Day tax xale bi day ànd ak pression boo xamante ni yëf yi daf koy jaaxal, ba moom day dem ba toll ci étape boo xamante ni daanaka moom am rek lay gis. Moo tax muy dugg ci yenn toox yu duuna yu bari, sàcc fii, bu subaa mu def lii, bu ginnaaw subaa mu def laa, trian fii, nangam ak nangam, ñàkk fayda léeg-léeg di wax ngir diw yëkkati dara jox la. Loolu yëpp daf koy waral. Ndax lan? Ndaw li day yàkkamti dignité am. Ku yàkkamti sa dignité da nga koy bafoué, doo ko amati, doo amati dignité. Parce que yow chaque instant yaa ngi lijjanti noo amee 2000, 3000. Yàkkamti baaxul. Tey leen ngeen dal te xam ne ku ne li nga war a am di nga ko am, li nga war a am di nga ko am. Waaye wërsëg moom boo ko karee day dëpp, ndax da ngay soxla wala nga yittewoo loo xamante ni moo ëpp doole sa wërsëg, après da ngay sonn. Waaye gis nga bu la Yàlla dimbalee sa wërsëg ëpp doole sa yitte, te tawféex ngay dox. 1000 francs boo ko amee ci journée bi mën na laa jariñ. Waaw, waaye fanax fanax ju dul jeex, fatax fatax, tey ma nangam, tey ma lii, tey ma tabax, tey ma dawal oto, tey ma, tey ma, da ngay sonn. Yow tey li nekk tey tey, li nga am tey, li nga am tey tey tey, présent tey tey tey, dunde ko. Suba suba Yàlla la. Te ngeen def ndànk. Waaw, maa ngi leen di bëggee ñeen ñëpp, di leen ndokkale nag ci bis bu màgg bi nga xam ne moo di suba ak jàmm ak salaam. Tey la samedi, suba la dimanche, di bisub màggal gi. Ñu ngi ciy jaajëfal ñëpp, di ñaaxaat gaañ yi, surtout ñu màggal si, ñu wattandiku. Bërki démb wax naa ko, mënuma cee jaaraat. Ah, màggal si da ngeen a màggal si te ngeen xam ne màggal gi moo leen tax a jóg. Touba du lieu de rencontre, du lieu de rendez-vous goo xamante ni ay coro ki ay Samba Sugur gay dañ fi dajeek. Déedéet, du bisub coroog bisub kii de, déedéet. Bis bi bisub màggal la. Dëkk bi dëkkub Serigne Touba la. Li mu woote mooy nan ko sant la Yàlla. Ku ne xam ne nu ñuy sant Yàlla: rende, bernde, dukkat, jàng say xasida, julli, ñaan, say salaatu ala nabi, ah, durus. Di dara da ko féetewul kaw te dafa neex boo ci nekkee. Def leen ko moo gën. Waaye yow ñëw naa màggal Touba, maa ngi xool nu may sàcc téléphone am jàmbur. Dal yu bari toj na ndax loolu, sàcc nan sama téléphone, sàcc nan sama nangam rek ngay digg ci dal yu bari. Xoolal loolu. Yow nit ki ñëw na màggal si, Yow ñëw nga màggal si, fexe nga ba dugg ca kër ga. Ah, ni fa donkaas dara yóbbu lu mu lay jëriñ. Waxuma la ci kër yi, waaye ñi daje ci mbedd yi di sàcc nag mbedd yi, ñiy tafuwaate nag ci ful yi. Am na ñoo xamante ni moom lànk la ñuy def ni duñu dem ci kër ya tooge. Toog leen ci seen dal yi. Da ngeen di xëy fajar war a ndékki, naan yor sab saak, maa ngi dem Gede, maa ngi dem nangam, maa ngi fooy dem. Toog ci fi nga fanaan kay, xanaa war nga fa mën a ndékkee, war nga fa mën a toog xaar añ, boo goree xaar reer. Waay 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 waay, déedéet waay. Ah, maa ngi bëggee ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di kontaan ci ñëpp, gan ñi, waaye itam di jaajëfal bu waa Touba. Wallaay, wàcc gi ngeen wàcc seen lal yi jox ko gan ñi, génn gi ngeen génn seen kër yi ba ko gan ñi. Ah, yéen a baax, yéen a baax. Kon mbokk yi, ñu joxante dig daje ba suba ak jàmm. Waaw, jërë ngeen jëf, yàlla na Yàlla def jàmm.